Jërë ngeen jëfati, mbokki réewum Sénégal, mbokki sénégalais yi yeewoo ci àdduna wërngal këpp, mbokki diaspora, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen nuyu, di leen jox cër, di leen jox seen wàccuwaay, fas yéene dikkaat ak yéen ci seen chronique bi nga xamante ne bi baaxoo nañ di ko am ak yéen ay bés su nekk, ngeen ànd ceeg seen YouTube bii di Actu Diaspora TV. Di sàkku képp ku ñuy déglu nga abonné ci seen YouTube bi pour lépp loo xamante ne bi xeetu information la wala xeetu émission boo xamante ne bi day yitteel mbokki diaspora, yitteel mbokki réewum Sénégal, nga mën kaa am ci anam bi gën a gaaw, gën gaa wóor. Facebook, boo tàppee Actu Diaspora TV di nga ko am. Tey nag ñi fas yéene dikk ak yéen ci mbir yu ama am solo yitteel ba fii ñuy wax ak yéen mbokki sénégalais yeewoo ci diaspora bi. Di njëkk a adressé kàddu trahison ak kàddu sacrifice ak kàddu boycotté ak abandonné ki nga xamante ne bi mooy njiitu réewum Sénégal di Macky Sall, mu abandonné ko mbokki diaspora bi. Du moom rek, ki nga xamante ne bii mooy Amadou Ba di ministre des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur, Moïse Sarr, secrétaire d'État chargé des Sénégalais de l'extérieur, Amadou François Gaye moom it di directeur chargé des Sénégalais de l'extérieur, ak mboolem ñi nga xamante ne bii toroxal nañ mbokki diaspora bi dañ amoon ci ñoom yaakaar. Ñu toll jamono ji nga xamante ne bii liñ naan l'heure est grave, ñi seetaan mbokki diaspora bi, muy député yi nga xamante ne bi jàpp nañ ne ñoom ñoo ñuy représenté ci assemblée générale. Mu doon 15 députés, 3 députés lañ ci gis ñiy wane seen naqar ak seen tiis ci situation bi nga xamante ne bi doomu réewum sénégalais yi nekk ci àdduna wërngal këpp ñi ngi koy am. Bokk na ci Mame Diarra Fam, Nango Seck ak Mor Kane. Ñeneen ñi nag, d'après ñi ci ëpp, am na ci ñoo xamante ne bii xëy na dañoo féete parti APR politiquement, mi ngi ciy joué, moo waral yooyu ñu yàbbi si. Naqar ak tiis gi nga xamante ni moo gën a fës muy information de taille, muy recours bi nga xamante ne bii mbokki avocat yi diaspora bi amaloon nañ ko jëmale ko ci Cour suprême, maanaam fi nga xamante ne bii jàpp nañ ne fa la mbaxana doone benn ci réewum Sénégal, pour suñu doomu réewum Sénégal yi nekk ci diaspora bi wàcc ci liggéey, moo xam Covid 19 la wala du Covid 19, ñu fexe tout pour nuñ leen delloo réewum Sénégal. Waaye waa Cour suprême taxaw nañ temm rejeté demande boobu nga xamante ne bii mbokki avocat yi yeewoo ci diaspora bi ànd ceeg képp koo xamante ne bii daayira la, association ak bépp mouvement bu nekk ci diaspora bi. Pour loolu am, ñi nga xamante ne bii ñooy Cour suprême bu Sénégal rejeté loolu te teguñu ko fenn. Yaakaar naa ne li nga xamante ne bii moom la ñuy demandé muy loo xamante ne bii mboolem àdduna wërngal këpp, mennum réewu Sénégal mooy taxaw temm pour muy am saay bu leen arrivé muy seen mbokk yi wàcc liggéey ñi leen delloo réewum Sénégal. Gouvernement Sénégal taxaw temm loolu du ne du fi amee. Mu doon loo xamante ne bii képp kuy wër ku bañ sa doomu réew, jàppal gouvernement réewum Sénégal taxaw temm ne loolu nga xamante ne bii mbokki gouvernement wala boog mbokki sénégalais yi nekk ci diaspora bi ñu ngi koy demandé du am. Teguñu ko ci wàllum juridique, teguñu ko ci wàllum sanitaire, teguñu ko ci wàllum science. Seen mbirum bopp la ak ne ñii nee nañ mën naa nekk, ñii nee nañ mënul nekk, ñu jekki-jekki ne état Sénégal nee na du jël li nga xamante ni mooy risque. Kon waa Cour suprême bu réewum Sénégal, jàpp leen ne jàpp ngeen ne amal ngeen àq ñii di waa diaspora bi nekk ci fi nga xamante ne bi moom mooy réewum ci àdduna wërngal képp. Te loolu nga xamante ne bii moom la mbokki sénégalais di demandé, Haut Conseil sanitaire bu réewum France ak mboolem yenn organisation yi nekk ci àdduna wërngal këpp jàpp nañ ne wala wax nañ ne nit ki faatu ci Covid 19 ak ñàkk faatu ci Covid 19, waaye ki nga xamante ne bi faatu na ci Covid 19, ku war a dem réewam la ci kaw.
Doomi réewam bëgg ko, gouvernement bi jàpp ci. Doomu réewum Sénégal yeewoo ci diaspora bi bëgg nañ, mais gouvernement Sénégal moo taxaw temm abandonné loolu du am. Te amul benn sukkandiku boo xamante bi maa ngi koy wax mooy juridiquement, sanitaire wala science. Amul kenn koo xamante ne bi teg na lu concret ci taabal bi ne loolu mënta nekk. Kon mën nañoo jàpp foofu ne képp kuy wër ay fenkat, ay trahison, ay ñu abandonné seen doomu réewum, jàppal gouvernement réewum Sénégal. Beneen bi nga xamante ne bii moo gën a naqari waa diaspora bi muy kumba am ndey ak kumba amul ndey bi nga xamante ne bii ñoom waa diaspora bi ñi ngi koy dund. Nee nañ kenn dootul dem, kenn dootul dikk, rawatina ñi nekkee ci diaspora bi. Bërki Dembo Njaay, benn xaritu Macky Sall buy yewoo ci réewum Canada moo fa wàcc liggéey. Anamu egsi na réewum Sénégal. Lu ko indi? Avion moo ko indi ci ndimbal ak jàppale li nga xamante ne bii moom mooy état bu Sénégal. Kooku mbirum défaillant la wala lan lañ ko mën a tuddee? Déggandeem nañ am benn opérateur économique ci réewum Sénégal, ñenn ñi ne Bara Tall, soxnaam mu nekkoon Amérique. Diir gi nga xamante ne bi arrêté nañ dem ak dikk beeg yépp, moo xam ku wàcc liggéey yépp, Bara Tall ci jet privé egsi na réewum Sénégal ak doomam, jabaram, wala boog jabaram moo egsi réewum Sénégal ci situation bi nga xamante ne bi ñi ngi koy wax. Lan moo sabab loolu? Beneen kilifa diine, mbir mi fekk na ko réewum Amérique, mu xawoon a tawat. Déggandeem nañ for nañ ci réewum bëy, egsi na réewum Sénégal, indaale sax yeneen doomi réewum Sénégal yoo xamante ne bi ñi ngi yewoo ca diwaanu Amérique. Mu doon loo xamante ne bi yaakaar nañ ne gouvernement Sénégal kon loolu ñu naan kumba am ndey ak kumba amul ndey moom la tëddee. Di sàkku képp koo xamante ne bii mbokki sénégalais di yewoo ci diaspora bi mu gën a takkaat tubayam te xam ne suñuy njiiti réew amaluñ ñu njariñ. Ñenn ñi def remarque ne Macky Sall day fayeeku li nga xamante ne bii mooy élection yi jàll, day fayantoog waa diaspora bi, moo tax jamono ji lijjantu leen di leen xeex, parce que mboolem diaspora bi la mu bëggoon amu ko fi ci élection yi. Ñenn ñi jàpp ne kon Macky Sall day fayantoog doomu réewum Sénégal yi nekk ci diaspora bi. Ci tënk, képp koo xamante ne bii wala doomu réewum Sénégal la, bokk ci gouvernement bi, wala mu doon kilifa diine wala milliardaire ku amoon yooyu jafe-jafe ci diaspora bi, wóor na ñépp ne duñ la fa denc. Kon boog liñ naan kumba am ndey ak kumba amul ndey moo dox ci diggante waa diaspora bi ak gouvernement réewum Sénégal. Mu doon loo xamante ne bii ku bëgg sa réew yaakaar naa ne warul woon taxawu ay doomu réewam nu mel nii. Beneen jafe-jafe bi nga xamante ne bi am na, mu amee ca Maroc, Casablanca, jàpp fi nga xamante ne bi mooy Dahra. Kuy wër ay faqiir, maanaam gouvernement faqiir, jàppal aussi gouvernement réewum Sénégal. Nan la benn consulat di mën a xeex ak ay doomu réewam ci xëccoo ceeb? Yow dimbalatewoo doomu réewum Sénégal, waaye ndimbal bi nga xamante ne bii waa Maroc ñi ngi koy amal jëmale ko ci réewum Sénégal, teg ko ci loxo consul bi, agent consulaire yi di xeex ak doomu réewum Sénégal ca réewum Maroc ngir ñàkk a distribuer loolu nga xamante ne bii moom lañ leen jox comme aide ñoom sénégalais yi. Mu doon loo xamante ne bii lu kenn mënul gëm la. Beneen bi dëgg la, ñun waa diaspora bi ñu ngi ay situation yu metti, waaye am na yeneen doomu réewum Sénégal yoo xamante ne bii gouvernement Macky Sall bi daf leen a fen, muy aide bi nga xamante ne bii gannaaw réewum Sénégal jafe-jafe ya fa am ci wàllum aide, sàcc ga fa nekk ci ceeb beeg diwlin jeeg courant beeg ya demee noonu, egsi na bi fii ci diaspora bi ci suñu 12 millions yi nga xamante ne bii ñu ngi ko fi doon distribuer. Amul kenn koo xamante ne bii mën na taxaw ne jot naa ci dërëm. Loolu lu ñu jot affaire corruption la ak yaama neex, parce que cellules yi nga xamante ne bii ñoom lañ formé Jamono jii may wax ak yow, dëkk yu bari dañ ciy def njuuj njaaj. Njuuj njaaj bi njëkk mooy ñi ne mbokki sénégalais na ngeen bindu ci ligne bi mu dem Sénégal, waaye ambassade yi formé nañ ay kuréel yoo xamante ne bi war nañoo mën a saytu ñen ñoo am. Ñaari mbir yoo xamante ne bokkul. Ana nan la mbir yi mënee jaar yoon? Mënta nekk. Ñi ne ñooñu nga xamante ne bi war nañoo bénéficier wu ci 12,5 milliards yi, ñi nga xamante ne bi dañoo nekk en transit war nañ cee mën a bokk. Mu doon loo xamante ne bi ay sos yu mag la, parce que lu war a mat 100 doomu réewum Sénégal ñi ngi bàyyee ko woon Europe, ñi yeneen dëkk, ñi ngi escale wala boog ñi ngi leen tee diggante Mauritanie ak réewum Maroc ca Daxra. Lekkuñu, naanuñu, di fanaan seen biir oto ya. Fu ñu demee ginnaaw kër amuñu ko, amul dara loo xamante ne bi tey jii assistance boo xamante ne bi réewum Sénégal waroon na kaa def mu am ko jamono jii. Ba pare di publier ci réseaux sociaux yi, di def seeni communiqué ne ñu ngi jàppale ñooñu, or que loolu yëpp ay fen la. Ñu ne képp koo xamante ne bii doo bokk nga ci ñooñu, ñu ngi lay jox 350 li nga xamante ne bii moom mooy dinaar, 350 dinaar wala tolloog li nga xamante ne bii mooy 1700 ci dinaar xaalisu Maroc. Waaye fii ñuy wax ak yéen, amul benn doomu réewum Sénégal boo xamante ne tuuse na lool. Xanaa ñi ñu wax te ñi ëpp gëmuñu ko mooy doo ñi nga xamante ne bi ay doomu réewum Sénégal lañ wàcc liggéey ci Covid 19, jox nañ leen ku nekk bon 2000 euros wala bu fekkee 2000 dollars. Mu doon loo xamante ne bii lu metti ñi nga xamante ne bii mooy doomu réewu sénégalais yi nekk ci yoon wi la. Di lancer waat message mbokki gouvernement Sénégal: ñaata milliards la doomu réewum Sénégal di dugal ci réewum Sénégal? Ci tënk rek, bés bu nekk doomu diaspora bi ñu ngi dugal 3 milliards ci réewum Sénégal. Ban entreprise wala ban société? Barki démb ñu ngi naan Air Sénégal ñàkk na xaw ma ñaata milliards, mais li nga xamante ni moom la diaspora bi di dugal, loolu ñu wax sax ci 2 mois yooyu buñ ko saytoo, diaspora bi sax moo mën li nga xamante ni mooy seen air boobu. Ñu toroxal doomu réewum Sénégal yi, bàyyi leen ci àll bi, ñiy fanaan ci mbedd bi, war leen a jëli te dagaase benn somme boo xamante ne bii nee nañ somme boobu dafa bokk ci li nga xamante ne bii ñi ko war a am muy ñoo ñu nekk en transit. Mu doon loo xamante ne bii ay fen la, publier nañ ko ci réseaux sociaux yi. Ku nekk 10 euros la am, muy tolloog 6500 su ma juumul franc CFA. Mbokki Sénégal yi, nañ xoolaat seen bopp, rawatina yéen gouvernement Sénégal, te jàpp leen ne li ngeen def, incha Allah rabbi, lu ngeen réccu ji la ëllëg. Di ci jiital nag ki nga xamante ne bi mooy Macky Sall, nga gën a taxawaat, saytuwaat sa entourage te xam ne lii nga xamante ne bi moom la doomu diaspora bi bëgg, delluwaat leen ci ginnaaw. Nekkul sax delluwaat ginnaaw, mais war ngeen a mën a taxaw xoolaat seen bopp ne situation yi am na tuuti changement. Kon lii nga xamante ne bi waa diaspora bi bëgg nañ ko, muy képp ku wàcc liggéey ci diaspora bi, ñu fexe tout pour indi la, parce que am na ñoo xamante ni ba nii may wax ak yéen kenn dencu leen, parce que denc fa nit risque la. Denc booy jënd tomb foofu noonu, dañ naan la d'ici 30 ans wala 15 ans wala nangam. Léegi bu date boobu jotee, yow néew bi dañ lay génne, moo xam dañ lay taal wala sànni la. Kon risque boobu noonu dañ ko ciy daw, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni ñi ngi ko ciy daw. Kon mbokk gouvernement Sénégal, defaraat leen seen taxaw toogin, ngeen fexe tout pour yéen waa Cour suprême, yéen ñi nga xamante ne bii trahir ngeen diaspora bi, yéen waa gouvernement Sénégal, ngeen defaraat seen toogu te fexe tout lii waa diaspora bi bëgg ngeen defal leen ko. Xam naa duñ guddal kàddu gi. Amidoune Diakhaté la, Brésil, Rio de Janeiro. Ñu ngi leen a jox digg daje semaine prochaine. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.